Ko mu di dogal boobu, yéenekaay bi nee nañu ba mu jibee bare nañu ci am betteel. Walf Quotidien nañu kon coow li fii lay mujj. Tout ça pour ça, mbambuleeg jalti-jalti yi ci mbiri Juan Branco ndekete du mujj fenn fudul ci sa waay dellu ca say mbokk. Vox Populi ne ko moom koy yëf yi doy waar la def, ne jàpp nañu ko, tëj ko, libéré ko, lépp lépp ci 48 heures. Bés bi Le Jour tuddee dossier bi dossier farce track. Direct News nañu Juan Branco libre na ba libéré waale maître Babacar Ndiaye ak maire Sangalkam di Pape Sow. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di Ismaïla Madior Fall di ñu wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne gisuñu solo tëye Juan Branco ci kaso bi. Yi mu wax moom Ismaïla Madior Fall, Source A mi ngi ñuy wax ne yamu rekk ci loole, ndax ci conférence de presse bi mu woote woon démb, moom Ismaïla Madior Fall wax na ci libération bu Branco ak bu maître Babacar Ndiaye, wax na ci teg loxo gi ñu teg loxo maire bu Parcelles Assainies Djamil Sané ak maire bu Sangalkam. Le Quotidien xëy ñu yeggee li Ismaïla Madior Fall wax ci mbiru Ousmane Sonko. Ismaïla Madior Fall nee na Sonko feebarul, te ci xibaar yi ma jot nekkul ci grève de faim. Bu weesoo li mu wax ci mbiri Juan Branco, wax ko ci mbiri Ousmane Sonko, Pape Alé Niang, Sud Quotidien nee nañu Ismaïla Madior Fall wax na démb it ci mbiri watab minibus Tata bi ñu dogale woon ca Yaraax, taaloon ko ak i cocktail molotov ba ñaari doomi yaadama ñàkkoon ci seen bakkan. Lu ñeel boobile attaque, journal Source A xëy na di ñu leeral ci xëtamu njëkk fa enquête ba toll. Fi ñu tollu tembe, li ñu bëri bëgg xam, L'Observateur xëy na ca dem ba jeex. Ubbil yéenekaay bi, kan la Macky Sall di tànn samp ko ne candidat Benno Bokk Yaakaar? Laaj la boobu L'Observateur nee nañu ba léegi kenn tanewula ci tontu li, waaye jamono ji guerre de soutien ci diggante premier ministre Amadou Ba ak président Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo, guerre de soutien baa ngi mel ne tulleeg màlle ci ñi taxaw ne Amadou Ba la ñu bëgg mu doon candidat, moom la ñuy jàppale ba géej gi fer. L'Observateur nee nañu ràññee nañu ci ay responsable yu ci mel ne njiital UCS Abdoulaye Baldé, ràññee ci Seydou Diouf, président commission finance ci Assemblée nationale, ràññee ci honorable député Ali Mané, moom président conseil départemental bu Nioro bi di Ali Mané. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne xamal na leen ne ci biir Parti socialiste gi mu bokk, responsable yu bari yu fa nekk Amadou Ba la ñu bëgg mu doon candidat. Keneen ki ko bëgg ba waxal ko boppam ci L'Observateur mooy Lat Diop. Ci waxtaan yu mu xëy def ak waa L'Observateur, moom directeur général bu LONASE bi ma nga fay xamle ne meilleur choix mooy premier ministre Amadou Ba. Mu ne amul sikki sàkk ci ne candidat bi gën ngir wutu Macky Sall Amadou Ba la. Lat Diop ne su ma doon xelal président Macky Sall, dama naan ko na tànn Amadou Ba, ndax critères yi ñuy seet yépp a ngi ci moom, te bu dee ci wàllu politique la, jàpp naa ne bu demoon ci élection ci premier tour bi ca la koy gagné ci jàmm akuk dal. Ci ñi samp seenum dënd ne candidat la ñuy ci biir Benno Bokk Yaakaar, am na keneen ku ci dollee ko muy Pape Alioune Diallo, mi ngi bokk ci Convergence des cadres républicains. Bind na ab lettre président Macky Sall ba wax ko yéene mu di doon candidat. Démb bi def na conférence de presse ca Kees, moom Pape Alioune Diallo fa la ko siiwalee. Li siiw fan yi ci réew mi mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, mu di soble si li waral ba ak njëgam xëy xëy yokku ci marché bi ba jéggi dayo. Yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. La Tribune nañu ak luñ ci mën di wax, fi njëgu soble si toll ci réew mi jéggi na dayo. Kilo soble 200, c'est incroyable. Saako soble importé bi doon jar 4000 mi ngi léegi ci 5000. Saako soble mbay bi doon jar 19 000 mi ngi léegi ci 23 000. Te li ci gën a mitti, Tribune nee nañu mooy soble si kenn mënu koo gis ci marché bi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed.